Ayca, mi ngi noonu Assane, ñu mujjee ko ak avocat yi Sonko yi déposé nañ li nga xam ne moom mooy rabat d'arrêt bi nga xam ni man nee naa ci dossier Ousmane Sonko bi am na yu bëri yu nelaw yoo xam ne man xaw ma ko woon. Ci laa xamee ay Cour suprême yi ci lañ gën a xam bokk mu gën a jóg, da ngay wax ni ñii lu ñu doon liggéeyee. Rabat d'arrêt boobu nag ñu ni jébbal nañ ko ñi nga xam ne daal dem nañ def ko ñoom avocat Ousmane Sonko yi ngir nee na décision bi jóge woon Cour suprême, ndax jàpp nañ Ousmane Sonko dañ koo jaay doole ba léegi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ.
Ñan?
Avocat yi Ousmane Sonko yi.
Waaw, Modou xam naa dina la wan avocat yi.
Maa ngi leen di nuyu di ko teg si loxob maître Amadou Diallo ak maître Etienne. Di leen ñaanal jàmm, di wax ni noonu yi rek la de. Wax dëgg Yàlla man dama daan toog fii sax ba naan waaye ñi mënuñoo tàyyi.
Ñu ngi nii.
Ñi mënuñoo tàyyi ginnaaw ñii ñi ngi def li ñu bëgg a def, mënuñoo bàyyi rek ñu def li ñu bëgg a def.
Mais kon
Après si la ma hélas wax ne ma yoon doxewut noonu. Avocat yi moom li fi ak maam ñi ngi am loo xamante ni seen njàng may na leen ko si la ñuy nekk di ko def. Mais am na si ñoo xam ne bu doon ñoom, xam nga Sénégal dafa gaaw a découragé wu, dafa gaaw a bàyyi, ba léegi bàyyi nañ, ndax lépp loo dem rek boo lalee ñu lalle teg leneen, nga lal ñu lalle teg leneen, da ngay dem ba yàgg dutoo xam looy def. Mais it nañ continuer rek jàpp ci te jàppale waale ñëpp rek, incha Allah Yàlla mën naa def jàmm ci réew mi.
D'accord. Alaaji, sànq ma jégluwaate ci rajo bi de, damaa déggaat ñu naan bii moom mooy sànni tàccu. Ma ne Ousmane Sonko ne bari na sànni tàccu nag, ndax journaliste ma dégg muy wax dañu bii moom buñ ko neenalee Ousmane pare na ci. Te man Cour suprême it loolu lañ daan wax fii, buñ ko fi daanee pare na ci. Ñu daan ko ba léegi ñu ni ay la yéwén, dañoo tëb daal ci waxal des na weneen tëbin. Ndax li nga xam ne mooy avocat Ousmane Sonko yi li ñu kii am nga ci yaakaar?
Waaw, ñooñu di wax pare na ci mooy xamuñu li ñuy wax. Waaw, xam nga ñoom pare na ci, ñoom ñi ngi ko linké ci élection yi ne pare na ci. Ousmane Kañ ba mu tegee Bassirou Diomaye Faye la ma ne élection yi moom mënuma cee pare.
Bassirou.
Ñoom foofu lañ calculer parce que Non, dama ne.
moom tegagul Diomaye de. Waaw, pour parrainage.
Ba mu ne. Ba mu ne ba mu defee Bassirou Diomaye ci la wan ne la quel que soit alpha ñaara mooy mën a ne. Maanaam Ousmane Sonko day nekk joueur football ci terrain bi.
Waaw.
Way laa mu nekk entraîneur coaché. Loolu moom ala kulli Loolu moom wane na ko.
mënut a ñàkk dem.
Comprendre.
Day football wala mu coach.
Waaw, day football wala mu coach.
Ok.
Yaa ngi dégg. Xam nga boo seetee sànq. Pareen saa yi du ma bëgg a noyer nit, mais Madiambal bi nga teg. Boo gisee léegi lan moo tax ñu invité ko?
Lu tax ñu invité ko?
Lan moo tax léegi mu Madiambal génn période bi mu génn? Loolu yëpp c'est calculé léegi. Fan lañ commencé di dóor? Est-ce que comprendre nga?
Mooy ci njabootam.
Ci non, ci Ousmane Sonko la, ci Bassirou la ñu commencé di Yaa ngi dégg?
Waaw, ci Bassirou, waaw, mooy njabootam gi, waaw.
Boo seetee léegi ñi nga xamante ne bi ñi ngi wax parce que looloo tax mu génn. Loolu nag man bu ma nekkoon Bougane, man danaa moytu ñenn ñi ñu du leen invité ci plateau yi parce que xam nga nit ki. Comprendre nga? Te boo xamee nit ki am na yoo xamante ne
Ah, mais Alaaji, loolu waru koo def nag. Maanaam barki dem bu Bougane ñu ngi koy jiiñ ñi dañ koy propagandal, kon am na droit bàyyi ñëpp ku ci wàll yëpp ñu ñëw.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ne dafa am noo xamante ne bi yëf yi demee woon na ko ay jamono. Nit ñi joxoñ ne ñu bari ñi nga xamante ne bi ña ngay enfoncé dañuy jàll fële. Lii tamit ñëwaat ñu commencé waat indiwaat koo xam ne mi ngi tiire ci Bassirou. Yow yaa ngi bëgg a nekk candidat, comprendre nga. En tout cas dafa am yeneen yoo xamante ne bi mi ngi ci parce que loo xamante ne bi mën na ko. Léegi ñu ñëwaat ci fii, fan laa toll? La laa toll fii fële pour wanal la beneen kii rek quoi. Fii fan laa tolloon fii?
Avocat yi.
Yaa ngi toll man kay man sax
Avocat yi. Avocat yi def kii bi dugalaat dernier sens.
Non, waa rajo yi li ñu wax quoi, daan ne dernier kii lañ wax.
Waa, ñu ngi dernier sànni tàccu. Maanaam fii buñ ko fi daanee.
Waaw, xam nga Moo tax ma ne loolu mënul ne quoi.
buñ ko bañee moom pare. Ah waaw, yaa ngi toll ci Ousmane Sonko coach la.
Waaw, coach day soit day nekk joueur wala mu nekk coach.
Bu nekkul joueur nekk coach. Waaw.
Ñoom li ñuy wax parce que lii bu fekkee ne bi tey dañu yóbbu ñu gàntal ko, dañuy wax ne kon Cour suprême nañ dem àtte ji waat mbir mi, kon kañ dernier sens du lii mooy dernier sens. Du dernier carte.
Waaw, bu ñu leen bañalee.
Dañ koo linké ak élection yi rek, daat ne ci élection yi.
Waaw.
Comprendre daat ne demut. Ousmane Sonko war na leen ci njëlbeen gi ne leen su ma demul it dana am ku dem. Moo tax fi mu toll nii lii ñuy def nii, avocat yi ñi ngi def li ñuy def. Mais Ousmane Sonko compté tout ci li nga xam ni moom la ñuy def. Parce que ñoom li ñu yaakaaroon wan na leen ne leen Newuma foofu parce que dañu yaakaaroon ni bu ñu kiyee Ousmane Sonko du tànn parce que day jéetal boppam rek, bu ko defee gars yi mën nañoo jéngoog affaire yooyu, comprendre nga. Ousmane Sonko far tànn.
Ok.
Tànn gi bett na leen parce que ñoom ni ñu yenoo nguur foofu lañ tegoon Sonko, te Sonko yenuwut noonu nguur gi. War na leen ne man projet laa yore te projet bi bu dul man di keneen.
Ok.
Bu ma ko munta jàllale, keneen laay jox mbir mi mu yor drapeau bi.
Ok.
Tey jii mu ne Bassirou Diomaye Faye pare na leen ko, nit ñi gis nañ ko. Mu wan la ne la mën na bañ a doon ba tey Bassirou moom mooy doon candidat. Que ni mën na am yeneen beneen candidat.
Ok.
Loolu kañ lañ koy xam? Après conseil constitutionnel. Comprendre nga? Donc ñoom fi mu toll nii, man pour man lii avocat yi di def, nguur sax dañ cee waroon a jafandu. Jàppale leen pour ñu récupérer waat li nga xam ne moo leen rëcc.
Ok.
Waaw. Parce que bu ñu ko récupérer wul, Ousmane Sonko taxaw na publiquement wax ni njabootu Macky Sall ak kii ak yëpp amul, moom amul problème ak ñoom. Comprendre nga?
Ah alaaj daa war a am problème ak ñoom nag.
Te it loolu sénégalais yi nangul nañ ko.
Ñii liñ fi lim yëpp.
Waaw, mais loolu sénégalais yi nangul, xam nga sénégalais yi nangul nañ ko, sénégalais yi jàmm lañ bëgg.
Waaw.
Mais tey cër boobu lii kii boobu mu ko jox Ousmane la valable de, bu keneen ñëwee valable loo tudd de.
Ah, Ousmane a waxoon.
Bu dee Ousmane, sénégalais yi moom acceptel nañ ko mu dexalee ni.
Ah, maanaam waa ji bu defee bras de fer ba perte moo keneen.
Waaw, mais waa ji bu defee bras de fer ba perte ki muy jàkkaar lool, sénégalais yi dañuy exigeant après.
Ah. Ah.
C'est que il faut que mu xam loolu, mu xam ni bu dee Ousmane la, sénégalais yi mën nañu wax ne ah, Ousmane a ko waxoon de,
Waaw, d'accord. Waaw.
Moo dund lu metteem moo ko jégal.
moo dund kii te baale na, donc ñun baale nañ ci xol bu sedd guy ñun sénégalais yi.
Waaw. Aco kon ñu liggéey kon.
Loolu lu am solo la, nañ liggéey parce que loolu la ko te moom it bu paree dina leen wax ne leen li ma waxoon du ma ci dellu ginnaaw parce que lii mooy li ma waxoon.
Waaw, daal di. Ok.
Mais bés bu Ousmane rëccee mu dajee keneen, kooku xam nga lan mooy njëkk a nekk première priorité bu ko sénégalais yi di wax?
Mu daje keneen.
Lijjantil ñu lii. Loolu mooy njëkk a nekk premier. Gis nga ñu doon wax demande sociale Karim Wade.
Gaa yaa ngi leen Alaaji galaay, gaa yaa ngi leen jox ay xalaat de.
Ah, mais loolu
Loolu kay moom mënut a ñàkk,
Ah.
du doon leneen.
mënut a ñàkk de.
Loolu mooy def parce que gars yi dañuy bëgg a fayu.
Du ceeb, du lekk, du naan, du courant, du dara.
Billaay kon gars yi fi mu toll nii dañ naan lii lañ bëgg ku ko lijjanti.
Lijjanti lii ba pare mooy priorité, mooy priorité.
Donc man dama jàpp ni bu ma nekkoon président Macky Sall kii damay sote ci lii, jàppale lu ma mën a def ba avocat yi lii ñuy def ñu am ci ndam. Parce que léegi man leer na ma ni, parce que am na loo xam ne leeru ko woon que ni bu joxoñee Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi topp ko, loolu leeru ko woon.
Ok.
Mënoon na douter, mënoon na jàpp ni bu ko joxoñee parti ba tas, comme ni parti bi tasee, Ali jaar ne, Jaawa jaar ne, Bun jaar ne, kii jaar na le, Amadou Ba, Bun Joon, waaw waaw, xam nga
Del àgg Alaaji Abdallah John.
Abdullahi bun Joon.
ku nekk jaar na le, jàppoon na ni kii bu tànnee noonu lay def, kii tànn na defut noonu.
Waaw.
Donc nag moom daf cee war a jàngatee ne kon naa lijjanti mbiri kii ca na mu gën a rafetee, parce que bu ma ko lijjantiwut ci na mu gën a rafetee, ëllëg si biir yëf yi day tux, te bés bu tuxoo demande sociale la nit ñi di wax, comme nañ doon wax ne Karim Wade demande sociale la.
D'accord. D'accord. D'accord.
Donc nañ delloo si waat xel yi.